Dal leen ak jàmm, mbokki internet yu IYAT TV. Dañu dellu si waat rek li ñuy wax rek ay du yam ci bopp borom. Mën nañ ne nag jamono bi ñu toll nii, gannaaw diwaanu Ndakaaru gi nga xam ne rek gis nañ fa lii di jeeju baree bari foofale ca université bu Assane Seck nag, mën nañ ne lañ fa nemmiku du lenn lu dul rek mbir mu nga xam ne mën nañ ne lu kenn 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 mënta expliquer la ci benn femme bu nga xam ne rek mën nañ ne ma nga woon foofee ca l'université ba. Ci ay xibaar nekkat gannaaw bi fa ay defkati ñaawteef jotee ñëw rek, dañoo daal di dàq femme yi nga xam ne rek ñoom ñoo fa nekkoon. Am si koo xam ne nag dañoo jot a yegg ci kawam. Loolee mi ngi am nag ci manifestation yi nga xam ne rek moom moo fa doon amal, ñu ko doon continuer nag foofale ca diwaanu université bi nga xam ne rek mooy bu Assane Seck. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne ñu commencé di ko topp. Gannaaw gi sax xale bi mën nañ ne jotoon naa am ay jafe-jafe yi nga xam ne rek yeggoon nañ ci kawam. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne droit bi nga xam ne rek daal dinañ koy salfaañe ci jamono bi ñu toll nii, tax ñu baree bari di ci am li nga xam ne rek moom mooy naqar ak tiis. Gannaaw nag coordinateur bi nga xam ne rek moom moo fare foofale ca l'université bi nga xam ne rek moom mooy bu Assane Seck daal di joxe information bi ni mel ne dontele jamono bi ñu toll nii ñi ngi koy suivre, moom mi nga xam ne rek mooy femme bi nga xam ne rek mën nañ ne daal dina say jëlee li nga xam ne rek moom mooy loraange, gannaaw nag bi ay defkati ñaawteef daal di jot a yegg ci kawam rek. Mbir mi ni mel di xibaar bu nga xam ne rek dinañ leen ko daal di toppal ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV.